Ginnaaw bi mu jógee Daarul Moxti, moom Cheikh Bara Gueye dem na fa nga xam ne mooy Daarul Marnaan. Foofule mu fekk fa maam Thierno Mbacke di xalifab sëñ Cheikh Awa Balla. Mu nekk nit ku yàgg lool ak Cheikh Bara Gueye. Moom kilifa gile la Cheikh Bara doon sàkku ci yeneen kilifa yi rek la fa sàkkuwaat, muy ay ñaan ak jàppale ci li nga xam ne moom mooy li mu dëgmal ngir mu mën ci am ndam lu yaatu. Souhaïbou Ndoye Ridwane moo yëkkati kàddu Cheikh Bara Gueye ci kanamu kilifa gii di maam Thierno Mbacke Daaru Marnaan.
Di la siyaar si ci dëkk bi ak ci bis bi ñuy waajal, ñëwit di sàkku ñaan ci yow ginnaaw bu mu feddale ak taalibeem ak xaritoo gu dox seen diggante. Lépp mi ngi koy jàpp te di ko feddale, nee na bu baax a baax a baax a baax. Di la yëgal it nga xam ne sax yëg nga ko, waaye lii rek la doyloo woon, mooy ñëwal boppam ba ci yow. Ne département Mbacké boobu, juróomi député yi nga xam ne moom la président doon tànn, da ko cee boole. Tànn gi mu ko tànn nag, tànneewu ko ak politicien, waaye dafa am yaakaar ci moom rek, xam ne jaxasoo na ak taalibe yi te it amal na leen njariñ, jaxasoo na ak sëriñ si te déggal na leen, te it président yi soxla lool département bi, tax mu jël ki nga xam ne doomi dëkk bi la, taalibe dëkk bi la, def ko ci liste boobu ñu jëm ci élection yi nga xam ne mooy législatif yi. Mu ne woon nag faaw mu ñëw ba ci yow, tàllal la ay loxoom, yeesalaat ak taalibeem, sàkku ci yow ak ñaan ba yaakaar jooju nga xam ne moom la président am ci moom, sunu borom dimbali ko ci barkab Cheikh Ibra Faty ba mu am ko na kawe njortam.
Ginnaaw kàddu yooyu le, maam Thierno Mbacke Daaru Marnaan yëkkati na ay kàddu tontu Cheikh Bara Gueye, rafetlu ab teewaayam ci dëkk boobule di Daaru Marnaan, xamal ko yàgg na fee yónnee ay ndaw, waaye tey jii fesal na ko muy bi mu ñëwalee boppam.
Sëñ Cheikh Bara, ñu lay nuyu ci turu sëriñ bi ak délégation bi nga àndal yëpp, di la jot li nuyoo sëriñ bi, di la xamal ne dégg na sab siyaar ak sab nuyoo ci sa diggante ak sëriñ bi it. Ñun ñi sax di ay gone xam nañ ko baax, tey boolewu leen lu yàgg la, ndax démb ci takkusaan rek sa ndaw ñëw na fi jëm sëriñ bi. Kon soo yëkkatiwaatee sa tànk ñëwal sa bopp, kon loolu xam nañ sa diggante ak sëriñ bi. Kon sëriñ baa ngi lay delloo ab nuyoo, di la delloo siyaar ak ñi nga àndal ñëpp, di rafetlu it taxawaay bii nga def baax, ndax bis bi day bis bu mag ci sëriñ bi, ndax am na sëriñ ji li mu sëñ Abdou Khoudoss wax na ko fii léegi, bari na ñoo xam ne ñu ngi def bis, waaye nag dañuy làmbatu rek. Waaye bis bii sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Cheikh Awa Balla bi nga xam ne muy jóge Màkka 1952 joxe faratay boromam ba dellusi la ko sëriñ bi ñaanoon ndigal ne ko da ko bëgg di màggal, mu di ko màggal ci kanamam ba 1975 fii ci Touba. Sëriñ bi sëriñ Cheikh Awa Balla wax ko ne ko indi ko fii, ndax bis soo koy defal borom da koy fekk. Mu indi ko Daaru Marnaan, ñu def ko fi 75 76, sëriñ Cheikh Awa Balla wàccu liggéey dem àjjana. 76 ba léegi sëriñ bi ñu di ko taxawal fii, ñuy ñaan mu gën a yàgg te ànd ko wér. Kon nag soo ci ñëwee siyaare sëriñ bi, di ci sàkku ñaan te di sàkku loo xam ne da nga fas yéene teewal ndawi waa réew mi yëpp ci pencum ndawi réew ma, loolu kon sëriñ baa ngi lay ñaanal. Kon nag dalal sa xel te xam ne bis bi ku joxe kilifa gu mag di wàllu yi joxe faratee boromam ba dellusi ñu di ko màggal, ko ci ñaan ku ne sa xel war naa dal. Kon sëriñ baa ngi lay delloo nuyoo, di la xamal ne li nga sàkkoon na sa xel dal, di feddaliwaat sa diggante ak sa kóllëre ak sa mbokk yu baax yi nga àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.